Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram. Waaye di nuyu Sëriñ Cheikh Bara Fall ma fekk ci buntu bi ak waxtaan wu am solo yi, di ko jaajëfal lu bari. Di teg na yóbbu groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, mu sedd lañu ko mboolem kilifa yi ci groupe bi yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Tey kilifa gi nga xam ne moom leen andi woon ngir def ab tënk ci ak dundam, mu doonoon jàmbaar ju tedd ju baax, di jàmbaar joo xam ne dundam gépp da ko jeexal tàkk ci topp Yàlla sunu boroom ak jaamu ko jaamu yin wu rafet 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 wu sell la, léppam dëppoog sunnatu nabi alayhi salaatu wassalaam ak bëggug Sëriñ Tuba radiallahu taala anhu. Mas la juyoo ak moom ci lenn. Mu doonoon ab xaalim di assaahidu taqiyu saqiyu, mooy Sëriñ Masamba Mbakke radiallahu taala anhu. Kon tey moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Masamba Mbàkke nag ganeek àddinam, mi ngi gane àddina bésub alxames 27 ci weeru baraxlu, muy saxbaan, ci atum 1300 hijriya, dëppoog 1881 ci miladiya wala boog 1882. Moo ngi gane àddina ca dëkk bu ñuy wax Pataar ci wetu Njaañ. Maam Mor Anta Sali Mbàkke dëkkoon na fa jamono yu muy jamono yi Lat Joor nekkee kër Amadu Yàlla. Booba la fa sëriñ Maam Mor Anta Sali dëkkoon. Bi muy gane àddina nag moom sëriñ Masamba Mbàkke, fekk na sëriñ Maam Mor Anta Sali génn àddina. Kon bi muy gane àddina fekk na waajuram wu góor sëriñ Maam Mor Anta Sali génn àddina. Sëriñ Tuubaa moo ko tudd, tuddee ko Masamba Anta Ceebu, ndax sëriñ Masamba Anta Ceebu moomee sëriñ Tuubaa tuddee ko ko dafa jàngaloon sëriñ Maam Mor Anta Sali xam-xam, doonoon ku baax. Kon waajuram wu góor mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Tuubaa. Ñoom ñaar ñoo bokk waajuru góor. Sëriñ Maam Mor Anta Sali waajuram mooy sëriñ Maam Balla Aysa. Sëriñ Maam Balla Aysa nekk doom ci Maam Maharam radiyallahu anhum ajmahin. Waajuram wu jigéen mooy soxna Aysatu Jóob bintu Moor Xujja Kumba mi nga xam ne moo taalif Muqaddamatul Kokkiyu, Ibnu Masamba Anta Ceebu Ibnu Modu Pend Buyo Ibnu Moxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na mooy sangub waa Kajoor. Am njàngam alquraanam moom sëriñ Masamba, Sëriñ Tuubaa moo ko tàmbalil alquraan, daal di koy jox sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo mu jàngal ko ba mu wattu alquraan ci 10 at, wattu yin wu rafet rafet rafet, bind ko it mbind mu rafet te wér lool, bind itam kaamil yu baari. Sëriñ Masamba Mbàkke bokk na ci ñi dàq bind ci yoonu murit, ndax ku rafetoon loxo la. Am njàngum xam-xamam sëriñ Tuubaa ba tey moo ko tàmbalil njàngum xam-xam, daal di koy jox sëriñ Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke mu jàngal ko fànn yu bare bare bari yu demee ni tawhid ak tasawuf ak fiqh ak luqatul arabiya ak nahu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëriñ Tuubaa daal di koy booleeg sëriñ Mbàkke Buso mu jàngal ko lu mel ni xelmul bayaan ak aroot ak mantix ak usul ak xelmul nujoom ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bi mu nekkee gànnaar itam moom sëriñ Tuubaa, sëriñ Masamba daan na gëstu bu baax ci boroom xam-xam yi daa ñëw ci sëriñ Tuubaa ba mujj géeju ci fànn yu bare bare bare, fànn yépp sax nag. Ak tarbiyam moom sëriñ Masamba, sëriñ Tuubaa moo ko yaral boppam ci bi mu nekkee gànnaar ak njëlbéenug Jolof, def ci moom lam bëgg def ci moom ba noppi téye ko di ko liggéeyloo ci lim gën a fonk muy alxuraan ak xasida yi, di ko taxawuloo daaray kaamil ji ak.
Di ko sottiloo xasaayid yi, mu di ko bind mbind mu wér te rafet lool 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 ba ñépp mën koo jàng. Waaye Sëriñ Masamba Mbàkke itam, Sëriñ Tuuba daan na taamu lool muy fekkee ay waxtaanam, ndax lu ci Sëriñ Masamba dégg, muy arab muy wolof, da koy daldi mokkal fa saasay saasa, te du mokkal maxanaami rek, waaye baat yi sëñ bi jëfandikoo da koy mokkalaale, ni ko Cheikh Mamadul Fadal waxee ci marsiya bum ko defal: man lil ahadisi asa sayqi yajmahuwa hifsan sayan wala tul fi yax tabitu. Maanaam kan mooy dajaleeti, maanaam kan mooy mokkalati waxtaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan def, mokkal gu wér, mokkal goo xam ne du nekk lu muy làmbatu. Maanaam kan mooy mokkalati waxtaan yooyee? Ak ni ko Seex Muhammadul Amin Jóob Dagana waxee: sindul xadimi xibbuhu wihaau ulumihi sabihu mihtaawu. Waaw, moom de mbokkum sëriñ bi la, di soppeem, di ndabul xam-xamam. Waaw, niiroo woon ak Sëriñ Tuubaa lool, doonoon ab joxe akoon. Aw meloom moom Sëñ Masamba, bind bu mat sëkk la yoroon, te jekk ay cër, rafet xarkanam lool ba ku ko gis sopp ko, te am xëy ba lool, muy ak wegel, tuñ mi xaw a jib, yaram wi xeereer, ak colam itam daawul buubu, te da daan taqoo ak kaalawu. Néew na ku gis mu def boppum neen, wala ku gis gimiñam gannaaw Sayxul Xadim. Amit xel mu lëng ak ñaw gu mat sëkk sëkk sëkk, ak xam-xam bu bare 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 bu nekk ci moom, ni ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari waxee, di boroom xam-xam bu mag. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yo daa waxoon ne: faaxal afaadila ahlal joodi wal karami Masamba Mbàkke kasiiru ilmi wal hikami. Maanaam kawe na mboolem waram ngëneel yi, ñoom ñëpp Sëñ Masamba féete na leen kaw ci tab, ci tabe. Doonoon ku bari xam-xam, waaye doon ku bari ay xikma. Mu ne: fatan fatinun labibun asiqun yaqisun nadbun arisun ala taxati wal hikami. Ku yeewu la woon, ku am xel, ku muus, doonoon ku tabe, doonoon ku xir ci topp Yàlla sunu borom ak liggéeyal sëriñam Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Sëñ Masamba nekkoon koo xam ne lu ko waay masa laaj ci wàllu xam-xam wala ci waxtaani sëriñ bi, fa saasay saasa la lay tontu lu leer naññ te lu wér la lay tontu. Waaw, te sax nag du ndànk-ndànkal, waaw, day mel ni ko jàkkaarloog lu muy wax. Waaw, taalif na lu bari it. Waaw, taalif na lu bare bare bari ci ay woy ak wesar. Waaw, lu mel ni Mawaahibul Qadim moo ko taalif, nga xam ne 108 bayit la. Ñu ngi tàmbalee ci alhamdulillahi lama kaana yàllaahu abdul xadimi xalilallahi yàllaahu. Ci biir xasida gi mi ngi ciy wax Seexul Xadim naa ko: walaw daral xalqu xilmal xaybi min ka laka na kull laka na kulluhum fil ula wal fadli yàllaahu. Ak madatu yaa karimu bil abdi yadi, ak madatu yaa karimu bil abdi yadi wa quttadi ma la yasal bil afyadi, moom it 37 abyaat la. Ak xasidaam gu yéeme goo xam ne bam koy def daa fees del bay tuuru, mu tàmbale ci daqaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa xaadali kullama ahwa bila ajali, moom it 10 bayit la. Ak xasida gu tàmbalee ci yaskurukal xalbu sukural alamin alal xadim yaa xadiru yaa muhin, moom it mat na 15 bayit. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak i wesar yu bari yoo xam ne nag def na ko. Sëriñ Masamba Mbàkke ay jikkoom, ku tabe la woon lool, ku dëddu àddina la woon lool, doonoon ku sàmmonteeg sariha, waaye doonoon ku ragal Yàlla lool te mën a toroxlu lool. Daawul tëdd ci ab lal te daawul xeeb kenn itam. Sunni yu dëgg la woon, ku néew ay wax la woon te daawul waxtaane àdduna mukk mukk mukk. Taqoo woon ak jullit mbooloo la, waxtu yépp ci jàkk la ko daan jullee. Ku rëy yitte la woon ak pasteef, ni ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi waxee. Daa wax ne: badrun munirun jawaadun faiqun alamun qudwatu kullu muridin saadiqin fahimi. Moom de aw weer la woon wu leer, doonoon ku tabe, waaw, doonoon ku kawe, ko ñëpp xam neen ko, doon Royuwaayu képp koo xam ne ab murid saadix la. Mu ne bu fekkee ne moo gën a féetee ndaw ci mbokki sëñ bi itam, yitte moom moo gën a rëy ci yitte yëpp yëpp yëpp. In kaana asxaru ixwaanal xadimi mahan fa in himmatoo min akbaril himami. Ba fi muy waxee naan lawlal xadimu imaamul asri xudwatina la kaana afdala ahlil asri kullihim. Bu Sëriñ Tuubaa nekkutoon njiital waa jamono, konoon de sëñ Masamba mii dana nekk, dana bokk si ñi gën ci ñoon jamono. Sëriñ Masamba Mbàkke nekkoon koo xam ne këram day fees del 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 diggante ñi nga xam ne sàkku ci seen borom lu ñu mënta am moo leen tax a jóg, ak ñi yitte àddina tax a jóg, ba ci ñi yittewoo aw ñam di añ si, ni ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke waxee: Masamba kaana mufiidal mustafidi wa mun jil mustaqisi isama naasu xat xaatoo. Nga si Masamba de ku daan jëriñ ñi dikk si moom la, ñi nga xam dañ daan ñëw di sàkku ndimbal, sàkku xettal, dañ daan dimbali bu baax a baax baax waxtu woo yégée ne nit ñi ñoo ngi nekk si ab bekkoor. Tul fil ufaata wa fuudan inda ma darihi la farqa bayna sawil qurba wa man saato. Waaw, mboolem ñi daan xaaraan dang leen daan fekk kër Sëñ Masamba, ñu nekk mbooloo yu bëree bëree bëri, te du teqale, amul xàjj ak seen ci ñi muy jox, kii dama jege, kii daa sori, déedéet, ñëpp lay maasee dimbale. Taraahum aakifiina hawlahu wa humu lima sayarmi lahum ka annahum rubitoo. Waaw, dañ daan sax këram fees fa del ngir nga xam ne day mel dañ leen faa yeew rek, te li waral loolu lépp mooy Sëñ Masamba ni mu leen di taxawoo, leen jàppale ci côté yëpp. Yuxtil jasila bila mane wala saamin laa huwa munqabidun bal huwa munbasitun. Te daan joxe lu bari te du ñaaxe nag. Waaw, du ñaax kenn te daanul yokkat it nag. Waaw, moom daal ku tàll woon, maanaam daanul ngëb dara, day joxe rek, day joxe rek. Rahbul fanaa i jamiu naasi yaxlafahum in hum furaada wa masna awhum aw hum muxtalatoo. Ku yaatu woon ab ëtt la. Waaw, nit ñi daan fa tàpp waxtu wu nekk, daan fees waxtu wu ne. Waaw, moo xam ñi benn, moo xam ñi ñaar, wala boog mbooloo mu bari. Sëriñ Masamba Mbàkke nag génn àddinaam, moo ngi génn àddina guddig alxames, 9 fan ci weeru rajab ci atum 1361 hijriya, dëppook 1942 miladiya. Boobee la wuyu ji boromam fee ca Kawlax, muy guddig alxames. Ñu andi ko Tuuba, Cheikh Mahamadul Mustafa Mbàkke al Karim taxawu ko ci teewaayu kilifa yoon wi. Mu doonoon xew-xew bu rëy, xew-xew bu tiis, bu métte métte métti ci yoon wi, ndax ku ko masaa gis mbaa mu wax ca xel day dem ci Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaat yi. Kon di ab tënk la boobu moo ngi jëmoon ci Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu. Ñaan suñu borom doole leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah salatan daimatan bi dawaan mulkillah.